Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Yonent Yàlla sallam dafa waxoon ci hadiis mu ne rajabul fardi, rajab shahrullahi wa shahban shahri wa shahru ramadan shahru ummati. Mu ne rajab mooy weeru Yàlla, shahban mooy suma weer man yonent Yàlla Muhammad, weeru koor di ñëw mooy weeru jullit ñi. Yonent Yàlla sallam daan na woor 15 yi, bu suba jotaan ci lay arrêté woor 15 yi mu noppalu ko pour mun a xaar ndey mbi léegi entraînement la doon def, ndey mbi léegi mooy weeru koor bi. Léegi nag tey mooy leelatu nisfu Shaaban, mu nekk guddi gu mag bu nga xam ne ñu ngi ci wax yu mag a mag a mag. Ñaari malaaka yi ñu àndal ci at mi, ñaari malaaka yooyu ren tey ci guddi la ñuy tàggoo yóbbu suñ dossier ren yi, yeneen ñaari malaaka remplacé leen pour ñu àndaat ak ñoom ba déwénati incha allah, Yàlla ñu ko Yàlla may fekkee. Ñu ne bëgg nañ bés bi tey su timis jotee nga jàng ñett Yaasin. Yaasin bu ne boo ko jàngee rek ñaan gi mu yónnee moom nga ci jàng teg ko ci. Yaasin bu njëkk bi nga yéene ne Yàlla Yàlla may la gudd fan. Yaasin ñaareel bi nga ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla musal ci musiba ak bala, gis nga c'est le moment même. Ñetteel Yaasin bi nga Yaasin si nga yéene si sa njaboot, say soppee, koo xam ak koo xamut, yéene ko Yàlla musal ko, mosal ko ci at mi di ñëw ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñett Yaasin la, Yaasin boo jàng jàng benn ñaan gi. Yaasin bu njëkk bi yéene Yàlla may la gudd fan. Yaasin ñaareel bi Yàlla may la nga mus ci musiba ak balaa yi. Ñaasin ñetteel mu nga jëbla ko sa jabar ak say doom ak say soppee, say jege naay, say jege ñaay la. Su ko defee guddi gi tey ci timis la, loolu ginnaaw timis tey lañ koy def. Su ko defee guddi gi bëgg nañ nga julli 1000 rakka, rakka bu ne nga jàng benn xulullahu ahad. Soo ko mënut nga julli 100 rakka, rakka bu ne nga jàng di xul wallahu ahad. Soo ko mënut nga julli 10 rakka, rakka bu ne nga jàng ci 100 xul wallahu ahad, di ko def deux rakka, deux rakka. Su ko defee ñu ne képp ko julli guddi goo julli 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 gii, su malaaka yi di dem ci Yàlla di ko yóbbu sa téere jëfi, da koy laaj ba Yàlla da leen laaj: du ngeen bàyyee sama jaam bi? Ñu ne ko sa jaam bi dañ ko bàyyi mu ngay jaamu Yàlla, mu ngi julli. Ñu ne ba ngeen ñëw daaw nu ngeen ko fekkee? Ñu ne daaw ba ñëwee itam dañ ko fekkoon muy julli. Mu ne kon sama jaam bi at mi yëpp da doon julli? Ñu ne waaw, at mi yëpp da doon julli. Su ko defee malaaka yi ñëw itam lu ñu lay fekkee mooy ngay julli rek. Kon gis nga code bi mooy da ngay am yoolu ku jaamu Yàlla at mi yëpp, tey malaaka ñoo la koy seedeel. Te bu subaa itam bésu koor la, koor la, bés la bu ñuy woor, bés bu bëri ngëneel, yool yu bëree bëri mu ngi ci. Lañ ci xamul moo ëpp lañ ci xam, moo tax duñ ci bëri. Oor ko daal ñëpp a xam nisfu Shaabaan, oor ko ni mu toll. Waaw, góorgóorlu leen yéen ñëpp ngeen def naafila bi tey ci guddi, góorgóorlu leen ngeen oor ko, te ngeen góorgóorlu ñi nga xam ne Yàlla may leen mun jàng Alxuraan, ñu jàng Yaasin yi, jàng ñaan gi, surtout jamono ji ñu toll. Yàlla ñu Yàlla may fekkeek tal, Yàlla wattu ñu, wattu su njaboot, sàmm ñu, sàmm su njaboot. Képp ku ko jot ci daayira bi rek mu partagé ko moromam, lu baax képp ku ko jottali rek am nga yooli ki ko jëf. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.